Encore une fois, je me livre, mais t'as choisi de me laisser. Une page se tourne dans
Mbokku Istanbul ak li ko wër, daw leen gaaw ngeen seeti seen salon Kalidou nekk fa si diwaanu Kun Kapp. Ne leen képp ku bëgg lu baax, boo ngeen fa demee rek dina leen ko defal comme ni ngeen ko bëggee. Des coiffures mixtes hommes et femmes, pose ongle, manucure, pédicure, vente des produits de la dernière génération, des cheveux naturels, lépp lu ngeen bëgg rek ngir taaxal seen yaram, bu ngeen fa demee rek Kalidou dina leen ko defal comme ni ngeen ko bëggee. Yéen waa Istanbul, yéen a ko moom. Ah gars yi, maa ngi leen fay xaar de. Ayca ñuy dem.
Je vais chanter pour te soigner.
Waaw.
Pare wa. Pare wa.
Looy wax ak man ci déglu bi? Fayal ci musique bi ma déglu looy wax. Weeru koor Yàlla bi.
Waaw, man.
Man ndax xam nga yow.
Man sax alxuraan laa doon déglu.
Lan?
Alxuraan laa doon déglu.
Ah, alxuraan, weeru koor alxuraan dégg ngay déglu. Mais yow doo fay sa musique bi. Ah, xanaa neewul ci weeru koor.
Waaw, man ci weeru koor laa nekk.
Fayal sa musique bi, weeru koor kenn du déglu musique.
Yaa ngi ne.
Amoo ay jàng, doo teg ay jàng ñu déglu ko.
Xam nga ne yow de man ma jàng fii. Ama am benn jàng, man xale laa.
Tey nag la paix laa ñëw nag, la paix laa ñëw, man jàmm rek lay bëgg.
Waaw, gis nga man nag.
Da ngaa réew trop, da ngaa réew trop.
Man nag damaa def balaa indi la paix.
Nga def balaa, ma def balaa ci suuf. La paix kay.
Waaw.
Gërëm ah.
Gis naa say balaa.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Na nga def?
Mu sant Yàlla.
Alhamdulilah. Ci loo nekk yow?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey yaa ngi ree, daa mel ni yow ooroo de.
Man dama laa rus nijaay, xam nga loolu.
Ah, non.
Waaye yaa ma tooñ chaque jour.
Ruus. Noqul fële. Encore noqul fële. Ah.
Keroog maa lay dégg nga wax waxu jigéen fii nii. Yaa ma ne ñëw ko sax di wax waxu jigéen. Sa xarit boobu noonu ko jur lii moo lay dugal. Foofu.
Gis nga nag seen nijaay di wax ci jigéen nag nga ciy wax. Da ngay gàtt fan, da ngay gaaw a dee de. Gis nga xale bu bëggee gudd fan, waxu kilifa noppam bu mu ko di déglu, da ngay surule. Lu leer laa la wax. Boo bëggee gudd fan, waxu kilifa. Leer na ma ne yow sa papa ak sa yaay bu ñuy waxtaan da nga koy déglu. Bon nga de.
Man damay déglu kay.
Ah, yow bon nga jukko waay.
Ñoom bu ñuy waxtaan man damay toog damay déglu waaw.
Mooy yow war na la yóbbu Afrique nga yor waat de. Sa papa ak sa yaay di wax nga la ñuy déglu.
Man Espagne laa dem sama maam, yow xam nga sama maam.
Nga la demal fu la neex, yaa xam, demal fu la neex. Ah, mais sa yaay. Am na keroog bu ma dugg ci kër gi nii, am na benn xale bi fi ñëwoon ku xees nii, xamoo ko? Sa yaay am fu gën a yàgg, xamoo ko nii.
Man xale laa, ma waxu jigéen, dégg nga, man xale laa, man waxu jigéen, man ma si dugg man xale bu ndaw laa, nga bëgg maa yàq.
Mais xanaa bëggoo 10 euros? Lu ma laay wax kenn da ngay dégg looy dof dof la nii de, mais ñoo wax fu tontu ba fu may waxee, mais mooy lan? Ah, xamoo xale boobu, xale bu xees bi ñëw fii.
Cuuju Fuuta.
Dégg nga kii, waa kii nit la moom.
Waaw.
Kii moom nu mu koy baabee rek, xale bi dëggal na moom. Lay cuucu Fuuta moom.
Yow nijaay, da ngaa bëgg la yow, yow ku toogoon fii dama tudd Cuucu Fuuta dama xees.
Mais Khadija la tudd, nga naan ma cuucu Fuuta, cuucu Fuuta mooy lan?
Dama moo xees.
Ah, xees na kay moom.
Waaw.
Xees na kay.
Yow nijaay, da ngaa bëgg la man sama yaay nee na xale du wax waxu jigéen, da nga ma bëgg a tàmmal waxu jigéen.
Ma ne xam nga lan la.
Man baa ma baa baa.
Proposition la rek laa lay indil. Soo bëggee ba koor gi jeex maa la gàddu kay am problème.
Dootoo mu doon.
Banaana ma jëndal la ko.
Dootoo mu doon.
Biscuit ah, yow loo xalaat ne ma jënd, ma jëndal la, maa la gàddu. Leen laa soxla, boo ma ko defee, boo ma ko defee man ak yow jàmm bi ñuy woote day sax, day continuer. Waaw.
Ah, sama nijaay nee na moom tey jàmm lay wax.
Jàmm la ah.
Xale bi daal lu ma ci soxla bëriwul.
Yow boo toogee sama wet, nga ne waxtaan ak man nii, daa am loo bëgg. Yow xam naa la bu baax, yow boo bëggee dara da ngay yàq.
Gis nga nag mag buy wax, gis nga mag boo ñëwee, bu ñëwee ak jàmm, xale da ko ci war a fekk. Ah, numéro bi, sa téléphone yaay bi xam naa ne sa xarit la, numéro bi newut.
Yow mënoo ma bàyyi waxu jigéen, dañoo ñu waxtaan si waxu diine.
Ma ne li may wax génn ko ci diina. Sa nijaay gis ko mu bëgg bu waxtaan ci yow nga naan ma waxu di diina la di.
Léegi danga may neexal, danga may neexal, danga may defal lu ma bëgg, dama bëgg nga defal ma, nga neexal ma. Léegi boo ma neexalee, man sama portable yaay, man chaque jour ma koy téye sama loxo, ma siy foo.
Ah.
Ma jox la numéro kooku noonu, cuuci Fuuta, ma jox la numéro.
Nga lijjantil ba numéro bi.
Waaw. Da nga yaakaar man mënuma lool, man ma mën a raw lool. Sama portable yaay, mën naa sama pochette yaay jël xaalis sa jox la ko.
Kilifa gi nag li mu wax moom am na sax.
Waaw, man sama yaay, man sama yaay amul sens interdit man. Man lu ma bëgg a def, ma koy defal.
Ah.
Waaw, man damay neexal, boo ma neexalee ma dugg jël portable ma jox la numéro. Mais lu ma neex nga may defaral, sinon man.
Moom kay bu yàggee ci yow la moom. Man kenn wax naa la moom mun naa la jëndal ay bonbon, biscuit, xam nga.
Man dama xale yi lekk bonbon, man dama xale yi lekk bonbon ak biscuit. Lu neex nga may defal.
Da ngaa dëgër nag trop nag suma. Ni lijjantil ma numéro bi rek. Maa ngi yow ñu yem ci làppee. Loo bëgg ma réglé la ko kay.
Su ma nee sama portable yaay, ah.
Mais Am benn problème, loo bëgg ma defal la ko, mais sa yaay bu mu ci xam dara, lijjanti ma numéro bi, jox ma ko, man kilifa laa, mag laa.
danga may defal lu ma neex ba pare. Bopp ngand bi, xaaral ma ñëw.
Waaw, lu la neex wax ma rek, lu la neex wax ma rek. Ah, am xale bi jaaxal na ma de, waaye nag jaral na ma ko nag. Parce que Khadija moom numéro bi moom desaan nu mu ko amee rek man baax na ci man. Dama ko lijjanti rek. Yaa ko day bandi bandi naa ko baax teg ko ci ak ci jël ni.
Ñëw na, ah. Ñëw na. Léegi man balaa ma la jox numéro ko. Waaw. Mooy, gis nga numéro mooy.
Waaw, waaw.
Khadija. Léegi.
Xëy wax na dëgg di, yor na numéro bi. Ah.
Da ngaa ëppal, tëjee sa portable, tëjee sa portable, da ngaa ëppal trop.
Ma ne jox ma numéro bi nag.
Man joxaguma la numéro bi.
Bëggoo sax 10 euros yi ma jox ko.
Man bëgguma xaalis, dama xalaat, danga may feccal, danga may feccal, danga may feccal. Man sama papa dafa ma doon feccal, yow mosoo ma feccal, danga may feccal. Ma jox la numéro.
Laay leela la. Da ngay soo gisee ci fecc li jaay da ngay dee de.
Kon ma dee, kon ma dee, kon yow kon itam doo am numéro bi kon. Yow xamoo ma sax. Mais sama portable yaay dama ko tëj, tëj naa ko, tëj naa ko, gis nga, tëj naa ko léegi. Dama da ngay fecc, fecc bu neex, fecc bu neex, ma kontaan, ma jox la numéro bi.
Moom de solution la wax de, fecc rek numéro Khadija.
Bëgg la yomb trop. Dama yaakaar moom may def gratuit. Yow man dama def gratuit de, ah. Man ay fecc, ba mu fecc. Man dama la jox numéro de. Parce que gel bi dafa rafet, te dafa xees fecc, cuuc, cuuc la, cuuc, cuuc bu la. Feccal rek yow.
Fecc rek du ñu boole.
Waaw.
Fecc rek.
Waaw.
Fecc rek nga branché ma numéro.
Man daal numéro baa ngi fii. Da ngay wax lu ma la wax. Ma jox la numéro. Fekkee bu nga fecc. Ah. Soo bu dee nga fecc ko ma jox la numéro. Sinon man ma bàyyi ko.
Ma ne, bu bëggee dégg dëgg, numéro bi jaral na ma lu ne. Fecc rek du problème.
Da ngay def ay lëmbal, ay affaire yu saf saf.
Bul ma conditionné, moom fecc rek nga wax.
Kon nga bàyyi, kon nga bàyyi, kon nga bàyyi.
Am problème. Am problème. Fooy ñëw? Ah. Ay waay. Bon, xale bi foog mu fecc la ko rek. Oy.
Waaw, doo jóg.
Déjà. Ah.
Waaw, jógal, jógal.
Mais sonn naa nag. Seen yaay laa jàpp ci nag.
Man dama la ko jox, jógal, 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 jógal. Ah, nijaay.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ma ne man mag laa nag yow tamit. Ah, doy na nag léegi suma waay la de. Ah, nokk ci numéro bi.
Comme man dama la jox fee numéro bi, parce que da ngaa toog fecc tuuti. Man fàtte naa sama code yaay. Code bi fàtte naa ko.
Mais
xam xamee woo code. Sama code portable yaay, xamee woo ko.
Jox ma numéro bi, mag laa. Fecc yu métti yi ma fecc loo ba sama tànk yi di métti ci weeru koor bi. Du la jig de.
Waaw, léegi bindal.
Waxal ma léegi.
00.
00.
Bii 7 la.
7 la, waxal, 7.
6.
6 mooy 6, waaw.
Dafa 0.
Waaye nag gaaw waaye yow tamit ci waa ji.
Waaw, da def 0, da ngaa soof trop.
Waaw, baax na, aca.
Ah.
Aca.
Dafa 4.
Waaw.
Dafa juróom-ñaar.
Juróom-ñaar, juróom-ñaar, waaw, baax na, ba tey.
Dot.
Lii dot moom. Numéro ki dot.
Doo def dot.
Wax ma numéro bi waay.
Waaye doo def dot.
Baax. Mooy lan? Dot ñeent. Mais gaaw ci numéro bi yow tamit.
Waaw, man dama fàtte sama code portable
Ah, xanaa nettul la ma ko kay, boo ko fàtte ma kot la de. Jox ma numéro bi waay.
Mais fekk na ubbi ko léegi.
Ah, feccu la waay, bëgg a dee ma.
Wala ubbi ko, ubbi ko.
Xale bu waay waay, dimbale ma yow tamit nag, jox ma numéro bi.
Wala nga def naan defal
Baax na, acca.
Defal 20.
Def naa bu yàgg.
Defal 3.
Def naa.
1.
Oh waaw.
Yow sa bopp doo téye.
Mag mu yàkkamti wu nga xamul nag, damaa yàkkamti.
Dafa 7.
7, waaw.
4.
4.
0.
0.
Defal bees, bees, bees.
Man nag da ngaa bëri caaxaan nag. Bees mooy lan moom? Luy bees?
Man dama koy bàyyi rek, bindal bees.
De luy bees? Dama xam bees man.
Da xam nga sax luy bees, lii mooy bees, lii mooy bees.
Ah, doone mu juróom rek mbaa cinq rek wala five. Ah, réew nga torop waay.
Da ngay tambambaas dëkk te dégg làq.
Ah Waaw, ba tey. Maa ngi woo sax.
Defal 6.
6.
Man sama borom yaay tëjuwaat na.
Benn numéro yi ci des yow tamit nag.
Waaw, par bu tëjawaatee dama ko ubbi.
Waaw, acca, jox ma, jox ma gaaw.
Defal 92.
92 baax na. Da ngaa soof mais yow xam nga ne bu ma jotoon numéro bi, bu ma jotee numéro bi, xam li nga xamadi. Lii rek laa soxla woon ci yow lu ngay.
Salaam salaam rek muy gaaw mbokki Istanbul, ba seen boutique Babacar Sarr, vente de chaussures et de sacs de haut de gamme ak ay njëg yu yomb te moins cher. Seen slogan di qualité, sécurité et garantie. Seen adresse nekk fële ci Beyazit, Zial Center, en face autoparc PTT Beyazit, dukaan numéro 30. Boo leen bëggee jokkoo ak waa BSN boutique Babacar Sarr, da ngeen di woote si numéro bii di affiché si petit écran bi: +90 542 256 78 20.
ولي مخلد زهوي وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به مع لهوي وقاني بسوء ولي كان بالمنى ولي خاد إخلاصا به مع سهوي ولدت خديما في امتداه محمدا عليه صلاة الله ما سان لي نهوي ولدت خديما في امتداه وسيلتي عليه سلام الله إذا.